Ci gratuit.
Gratuit.
Ki koy defit dafa am lu mu ci jublu. Gis nga ki jàkkaarloog yow ne damay def daal di tifaar. Tudd nan ngaa denc man sa yaay mën naa faatu 1900. Nga jàkkaarloog nit mu ne dama koy def nangam. Kooku waxu la ne da koo bëgg a def sa yaay. Waaye daf lay wan ne mere na la, ëmbalatu la benn cofeel ci kii tam mi ngi lay feeñalal ne man faaleetuma la. Moo tax mu dagg.
Moo tax mu daggal.
Mu daggal la. Donc kon kii saaga si moom saa bu baree, daa waroon a laaj lu tax gars yi di saaga. Waaye wut wax bu leen saaga, parce que saaga du génne ci nit gratuit. Heure bu génnee armu ñaxtu la bu sori sax boo xam ne nit ki du ko gaaw a génnee. Moo tax foo déggee ñaar saagante, boo gaawul ñu doorante. Donc kon Macky Sall bu remarqué ne saaga yi bari na tam ci moom la jëm rek, na ko seetlu ba xam lan moo waral nit ñi di ko saaga. Bi ci des mooy moom moo dem fekk ki njëkk a li maanaam mer, dem ci clavier am di faj meram ci ay saaga. Muy kan moo ko jàngal Sénégalais yi? Souleymane Jules Diop moo njëkk a, man ci li ma xam.
Moo jiite kii.
Moo njëkk a mer. Dem ci clavier di fa régler meram. Régler bi weesuwul tiim Ablaye Wade di ko saaga ba mu tooy, moo ko waa këram. Dem ci sëriñ si saaga ba mu tooy, ba jàpp Macky Sall mi saaga ko, xas ko xas yu metti. Macky Sall bi mu toogee, Jules Diop ñëwul de, moom moo dem jëli ko. Indi ko. Bi mu ñëwee, au lieu mu jóg mu def ko fenn, da koo dem dugal ko ci palais bi. Image su saagakat bi ak image su président bi collé.
Waaw, dañuy taxaloo.
Kon donc moom jàpp naa ne saaga naqariwu.
Dëgg la.
Te wan na Sénégalais yi ne leen mer di saaga am na solution, parce que Jules Diop ci la jaar ba am li mu am. Bi ci des mooy yow doo nekk président dëkk ci saaga constitution bi te ne kenn du ma saaga. Yaa ngi dégg?
Nu mu saaga constitution?
Constitution moom amul yaay. Xam nga bu la boo meree nit da ngay saaga yaayam wala baayam. Constitution amul yaay, amul baay.
Ah, nu mu ko
Da nga koy jalgati, maanaam da nga koy fekk àq ji mi ngi mel ne ma jàkkaarloo yow di la saaga, mooy amaluma la àq. Sa àq jalgati naa ko. Loo ci man?
Dara.
Léegi nag suñu réew mii, bi fi Macky Sall di toog dèjà, man maa ngi koy wax démb. Tey ji yow Sandiogou, bi fi Macky Sall toogee léegi 2012 ak léegi, mbër mu fël gis nga ko fi?
Mbër.
Am mbër.
Mu fël.
Comme niñ
Voilà, xam nga Sénégal nafiq moo leen yàq. Télé yi, paa yi toog naan xale yi dañuy saaga, tarixa yi naan dañ leen di saaga, nangam ak nangam. Paa bu fi toog ne dañ la saaga rek, nafiq moo dee ci sa xol. Waaye xam ngeen ne saaga jubul fenn foo xam ne jàmm fa ne. Saaga toujours foo ko fekk ku ñàkk arme la, koo xam ne amul pexe. D'ailleurs da ngeen koy wax sax ne ngeen saaga ku ñàkk argument la. Argument da nga koy amee fi nga xam ne am nga jotu argument, waaye foo xam ne use nañ sa àdduna di la dóor ba ngay bëgg a dee, nga yuuxu, amoo kenn ku la àtte, yoroo arme boo fayoo, yoroo dara, li nga mën rek mooy saaga. Boo saaga boobu ngay joxe noonu, yéen li ngeen li leen waroon mooy ngeen dem xool ji lan moo waral saaga yi, ngeen rectifier loolu, xool ndax dina régler wam déet. Fi mu toll ni seen problème yëpp mooy da ngeen yor ay njaq yoo xam ne ay saaga moo koy faj, parce que yéen kenn du waxtaan ak yéen ci waxtaan bu neex ngeen tontu ko. Débat di de taxul ngeen faale nit, waarate yu metti taxul ngeen tontu nit, ubbi ay livre taxul ngeen tontu nit, jukki tonu kaamil taxul ngeen tontu nit. Yéen liy tax ngeen tontu daal, il faut que ñu tifaare leen pour ngeen mën a tontu, parce que tifaare dafa am lu mu leen di yàqal. Tifaare arme la boo xam ne ku ñàkk jom ku ne, parce que yéen àdduna Sénégal ba mu sosoo ba tey ay waaraatekat ñu ngi fi. Maam Abdou wax na ba dem, tey buñ ko soxlaa ci armée la ñuy dem. Ñaata nit a fi nekk wax a wax a wax waaraate ba xëy dem? Est-ce que yoon wi ñu leen lalal pour ngeen jaar ci yoonu moytu ñàkk jom, est-ce que jaar ngeen ci, jéem ngeen cee jaar ba pare ne kenn bëgguma ku ma saaga, man damay ñalli tamu jàmbur, dindi lam fa def, dindi barrière bi, dajji jàll. Bu dee ay barrière ma dajji lépp jàll, bu dee ay pneu la ma daane lépp jàll, bu dee mur la ma bamax mu daanu. Ba pare ne bëgguma dégg saaga. Ki ma koy def amul arme, mënta dóore, mën na maa jóg rey doomam, mën na maa jóg rey ndeyam, mën na maa jóg rey waajuram, mën na maa jóg rey ku mu bokkal, mais man bëgguma encaisser saaga. Dëkk bi nag mi ngi nii, mën ngeen a dégg lu gën a ñaaw de. Yéen yaa waay, jamonoy réseaux sociaux kenn dootu ko fàtte. Lii moom archive lañ ci bind, lii moom histoire dina ko bind, façon histoire bind boo xam ne moom kay boo laalee sëriñu sëriñam rek ak maamaati sëriñu sëriñam, gars yi dañoo xam fi ñu leen di jaar. Gars yi dañoo xam fi ñu leen di jaar. Bu ñu leen bëggee xamloo rek, il faut ñu jaar ci Yàlla yi ñi leen jaral ngeen di saaga yonante ak Yàlla. Ñooñu la gars yi mën a laal pour ngeen yëngu.
Lii moo waral coow li. Coow li nag, pour régler ko, xam nga mooy lan? Kenn ku ci nekk xam place am, reculer en arrière ba fi sa feu rouge yem, nga ne fa naaj ne taxaw, dëgg say frein, bloqué sa moteur te fay sa neemaanu oto. Su ko defee rek saaga doo am. Kenn ku ne yem fa nga war a yem, kenn ku ne wax sa morom la nga ko war a wax, kenn ku nekk jëf sa morom la nga ko war a jëf. Lu waay wax ko bëggoon a wan te moomuloo ko, yàbbi ko ba mu set nga teg ci kaw taabal ji. Ñun ñëpp ñoo bokk ci gétt gi, war a naan ci meew mi. Buñ naanee ci meew mi rek, kii am na arme, kii amul arme, kii mën na dóore, kii mënul, kii mën na fayu, kii mënta fayu. Ku mënta fayu ku ne loo jot muy arme. Lii la doon, du leneen. Leneen amu fi de. Lu ngeen fi jéem a créer rek, yéen a koy jéem a créer. Bu ngeen fi jéemee créer nag ba réseaux sociaux yii ngeen fexe ba xañ ko xale yi te mu doon koŋ-koŋu xale yi. Ah, koŋ-koŋ yeewu leen. Ngeen ne moom ngeen bëgg a tere xale yi, wut leen lu ngeen ko remplacer. Yéen lan ngeen def? Yéen du réseaux sociaux, du réseau social, du Facebook, du Instagram, du dara. Waaye seen message u maam yépp, ñi bëgg a duul yépp, ci réseau bi la ñuy jàllale seen message. Ngeen ne nag léegi yéen daal yéen a mel ni ñu yor seen jën te créé wu leen, fekkewu leen ba ñuy créé, abalewu leen fil, andiwu leen été, andiwu leen poste à souder, yoru leen tournevis pour visser, yoru leen fil pour brancher. Ngeen ne daal jën yu defar nañ ko ba pare, yéenay xool la ngeen cay seppi. Léegi nag paa ya jóg nañ, nee nañ dañuy former seen gang, ku làqatu ñu fexe luqati la. Dama bëgg ngeen xam ne Macky Sall moo leen ëpp ay moyen fuuf, te fii la ñuy toog di ci fay ndeyam ba fajar te du ci wax. Jéem na jéem, waaye pexem jeex na. Yéen nag yéen a jóg ak seen pexe, fexe leen pexe yooyu bu ngeen ko mënee lijjanti, wane leen baatin yi mooy toog wir de xale yi dee moo gën a simple. Comme yéen alalu Yàlla fonk leen ko. Yéen nit moom bi leen Yàlla ne lii mooy sama jamaa, mooy sama or, moom laa gën a fonk, fonk leen ko, def leen seen mënin. Bu ngeen aayee ba aay, utiliser leen baatin yi. Baatin doo ca taq, doo laal te di nga rey. Def leen boobu moo gën a gaaw. Mais dem pour dóore risque la, parce que am na ñiy na ñi foo dem fekk ñuy nangu, am na ñu dul nangu. Di nga dóor de, am na ñuy nangu dóor yi, am na ñu dul nangu dóor yi, te loolu risque la. Mën nga dajeek ñoo xam ne tuy la ñuy yor, appuyer sur la gâchette, parce que kenn dootu ko nangu. Ah, segem booyu Kawlax bii moo mën a toog ne léegi kenn dootu ko dóor, day wuti armam toog di xaar ba pare nag taxaw di leen dagg, di def lu ne. Bu ko neexee génn ci tarixa yi, bu ko neexee duggaat, lu ko neex mu wax, duul, sos, jaxase, rambaaj, ànd ak jigéen ñi fi caga ji fii, wëlbate ko ñëw àndaat ak yéen, taxaw yore armam, ñemetu leen ko dóor. Ndax lan? Parce que daf leen comprendre. Ngeen foog ne ñeneen ñi jëliwuñu, ñi jëlee bari. Risque la, bu leen ci dugg. Dem leen ci baatin, wala ngeen dem commencé jël seen dajale seen bagage, dem suuli si bopp néew yi, moo gën a yomb ci yenn. Mais dem di dóoraate, loolu jeex na. Moment de débat la, nañu ànd ñun ñëpp bokk débat. Nga débat nit ka amul lu mu ko mën a dajee, ay tifaare la am, aada la ci réew mi, nga nangu ko, jël ko sangoo. Yéena ne saaga du taqe, saaga du taqe, yéena ko wax. Waa saaga bu dul taqe, lu ci nit mën a mer ba dem toog ci télé di ko wax, lu ci nit mën a mer ba mën a baas war koo wax, lu ci nit mën a mer ba woo ay micro teg ko di ci wax, lu dul taqe. Ah, man ndax man damay bëgg a waaru, du taqe kañ? Lu ngeen ciy sonn? Kii saaga na saaga rek, baleen ko, du taqe. Kii ku ko mës a gis? Acca yóbbante, nañ dem jëli yóbbante ba pare doog a dugg nag si Cheikh Omar Diagne. Assemblée bi lañ jëm de. Imaam de, imaam Ndaw dama ko war a jukki. Imaam Ndaw wax na lu am solo. La ngeen jëli yóbbante, yóbbante. Man paa yi du ma doyal ci ñoom.
Ay daal.
Power on. Bluetooth mode. Connected.
Moom moo macha Allah. Baye Dame Touré, ñoo ngi lay ziarewaat. Dëgg du weesu ay nopp, wax dëgg Yàlla. Li nga wax nii day bosi cin la de. Waaw, ñetti bos yooyu ñoo tee réew mi tàkk de, muy politiciens yi, sëriñ si ak France. Lu wér a wér a wér a wér nga wax. Waaw, lu wér a wér a wér a wér nga wax. Mas naa ko fee wax nag bu yàgg.
Ñu naan ma waaw, da ngay modéré say langue, da ngay
Gars yi, baal leen ma parce que il faut ma dagg appel yi.
Ñu naan ma waaw, da ngay modéré say langue. Nit ñi boo waxee lu doo dëgg te ñemewuñ ko, dañ lay jéem a xuuxal. Te woon naa leen xeet bi yëpp genn kéwél lañ. Sëriñ si ñooy bukki yi, nguur gi mooy gaynde yi. Ku ci soxla sa moroom rek, kale da lay téyel rek nga yàpp ba doyal, dal di sànni, keneen jël. Waaye misaal mi nga joxe tey moo gën a sax gën a jege lu xel mu gën a mën a jàpp. Mooy ñetti bosi cin yooyu, muy France mi yilifoon réew mi, jël si waat ci réew mi, xaaj ko ñaar, jël politiciens yi def leen sangu xeet wi, jël sëriñ si def leen sangu xeet yi, bàyyi leen ci kaw, ñu toog ci kaw xeet wi, ñoom seen doom yi faju, di lekk, di jàng, population bi dee. Ñett ñii ñoo rey réew mi. Dañ ko sos ci ay tappale. Réew mi dañ ko sos ci ay tappale. Wallahi wax nga dëgg, dañ ko sos ci ay tappale. Ndax am na ñoo xam ne waxuma ñoom, waaye seen maam ak seen maam Matar sax liggéeyuñ bañ juddoo, dañoo juddoo fekk alal ji jóore, te ba léegi alal jaa ngi daw ci seen kër yi, ñu ngi toog. Ñoom nu réew mi mën a mel, tant que seen nguur googu mu ngi continuer rek baax na. Bu gaa yi déconné rek, ñu daal ne toog leen, ñu toog. Am ñeneen ñoo xam ne ay politiciens lañ, bu ñëwee dañuy lekk. Ñoom nag lekku bukki la ñuy def, mattanteeg buuxanteeg coow li ne kur, waaye dañuy lekk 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 ba regg, ñu dem toog. Muy lu doy waar. Ak xeet buñ mën a lekkee, ñi dañuy seppi seen loxo dàq leen, comme góor guñ fi dàq ak ñi ci àndoon. Ñii dañ leen di xëbal, ñii dañuy regg dem toog. Ñii xool xam ne lekkkat yi ku leen teree lekk ñu yàq la, ñu bañ ko leen yàq ak lañ yor, ñu bokk ko dem toog. Waaw, réew mi ñaar rek ko yàq, mooy ñiy yàq ak ñiy seetaan. Te li nga wax dëgg la, ñiy seetaan mooy ñi ci baax. Kon ana ñiy defar? Mooy réew mi amut ku baax, parce que seetaan lu bon moo jëf ko daanaka wenn la, te seetaan lu bon nag moo daj kapp kapp kapp.
Ah, Seydina, Seydina, xaaral gars yi, may leen ma tuuti, baal leen ma, dafa am benn doomu xaram bu ma bëgg a génnee fii. Seydina Jàmmalaay, man maa la bloqué déjà. Gis nga fii, gisoo fi rasta, gisoo fi dara. Lii ñu lay tegal bu la ñorut, seppeekul nga dem ca góor jigéen ña. Gisoo fi rasta, gisoo fi dara, nga naan ma jiji del bomb sa rasta yi. Rasta yi lan la la mën a andi? Sa pétrole, sa gaz, sa zircon, sa or, tarixa yi téegal sa ndey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, sëriñ si ñef sa ndey, état bi ñef sa ndey. Man ñefaguma sa ndey, sama rasta yi téegalagul sa ndey. Lan nga ciy wax? Rasta yi lan la la mën a xañ? Joxu la dépense, jëndalu loo diwlin, jëndalu loo ceeb. Lu ci sa yoon ci rasta yi? Doo wax li la fi indi, te nga waxtaane li la fi indi baa nga déglu di li lay waxati. Nga may wax waxi rasta. Dégg naa sa ndey, bloqué naa la. Baal leen ma, parce que man damay defante. Réew mi dafa bare ay doomu xaraam yoo xam ne kenn du leen wàcc ñuy taxawaalu sa kër. Boo leen fa bàyyee ñu taxawaalu rek, ñoom ñoo lay indil acte contre nature. Voilà.
Kapp ci réew mi, kilifa yi réew mi yëpp, li nga wax ci renseignement, li ñuy sàmm ñoom, lu mu tuut ak lu mu cate cate ci réew mi, boo ko laalee léegi ñu yëg lépp. Loo leen laalal balaa ngoon léegi ñu réglé ko ak yow. Gis nañ fi ba tàyyi ku jóg di wax ci sëriñ, waaye balaa mat ay fan rek ay taalibeem ñëw réglé ko ak yow, parce que moo leen di yónni. Jóg leen dem ci moom, ñu dem fudd ndigam, mbaa ñu tasaare bagage am, mbaa ñu kereel ko, mbaa ñu boole ko ku ko kereel. Gouvernement bi noonu li ko ñor rek. Ousmane Ngom fii lañ ko jëli ba Tamba, xaw ma ba Ziguinchor. Barki démb la benn xale bu góor di nettali fii ci Dakar rek ci ay darkase, fu mu dem fekk fu ñuy rendi ay nit, mu ñëw ci gendarme, gendarme ko boo musul dañ lay rey. Gis nga biñ ne la julil, boo julli woon fa lañ lay fekk. Kon état bi yëg na loolu, waaye loolu ñoru ko, ñoru ko. Ba du set ñu gis état lu ko ñor, mu taxaw ca ba xonqal ci bëtam, jëmbat ci xeeju dina am ba loola faju, lu ko ñorut mu sëgg. Sëriñ si it noonu rek, seen ndaje yi, seen li ñuy sàmm, seen kuréel yi, seen xeet yi, kenn ku ne organisation virgule du ca manqué.
Paco Diop mu ne Jiji parle de Cheikh Omar Diagne et de Karim. Paco Diop, dama bëgg nga xam ne Jiji n'est pas un, man duma benn, xaw ma nuñ ko yaranka. Xam nga yaranka moo am branche bu ne fenn. Li ma mën ci waar wi, danaa taal sama écran, du ma làqatu, danaa toog wax li nga xam ne moo ma naqari, parce que damaa bokk ci gétt gi war a naan ci meew mi. Karim ñu jàpp ko naqari na ma lool, Cheikh Omar Diagne ñu jàpp ko naqari na ma lool. Waaye yow Paco, damaa bëgg ngay jël temps taal ngay wax ci li nga xam ne Jiji yeggagu fa, Wala xelam xalaatul pour mu wax ko, parce que yoruma xeloo jinni. Man tey laa xam fi ma toll nii, li ma sentir pour wax ko, bu ma ñëwee loolu laay wax ak samay jukki. Yaa ngi dégg? Boo ma bëggee dimbali nag, fexeel nga dem taal. La ma mën a wax ci Karim ak Cheikh Omar Diagne, waruma la koo dàq mën a wax, ndax bëñ gémmiñ laa yor ak 32 dents, te xam naa yaa ngi ak 62 dents ak làmmiñ buy rabaatru, te xam naa bu ñu yullee sama bos du passé fii, bu ñu la yullilee mu dem ca làmmiñ ca tànk ya. Kon nañuy fexe ñun ñëpp, kenn ku si nekk boo mënee taal nga taal nga wax, moo gën ngay forcer nit ki ne ko waxal nangam. Li ma xalaat loolu laay wax. Xeex bi ñun ñëpp ko bokk, ku nekk am nga laaj ci woo mën a dóore. Sama ngoos ngoos bii nag bàyyi leen ma ak moom.
Ndax looloo ko ñor, dëkk réew mi ñoru ko. Loolu nag yàgg nañ koo wax. France it lu ngeen mën a def baax na, waaye da ngeen ko ba muy ñëw di jël seen yu bon yi, seen yu baax yi, di leen indil yu bonam yi, jox leen ko far force. Force seen gouvernement jaay avion, force ko ci jaay may pétrole bi mbaa ma rey leen, force ko ci yi nga xam ak yi nga xamut, yi nga xamut ci gën a bon nag. Du jeex du xaaj. Sëriñ bu ne téere yim moom ak liñ ko sàmmloo ca daayira ba mu nekk, groupe ba, kuréel ga ak nu mu mën a tudd, loola moom ma nga ca sax dàkk, xonqal ci bëtam, jëmbat ci xeeju diineem, lu ko laal lu mu sori sori dana ko lijjanti, kenn du ko laal. Bu woote ndaje kenn mënu koo fomm ak loo mën a indi, bu ne bu kenn daje kenn mënta dajale kenn, fu waay nekk loo mën a def mu ñëw taxaw ci gouvernement bi noonu, France noonu. Kon ñetti bosi kin yooyu moom, sëñ Dame, ni nga ko waxee dafa leer nañ nañ, réew mi dañ koo sos ci ay caaxaan, te loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Ay complot, ay complot, ay caaxaan ci lañ sos réew mi. Ñu di ci dox nag di naxante ba léegi. Te ñi nga xam ne ñooy jekku réew mi di ko lekk, muy politiciens yi, sëriñ si ak France, ñooñu dañoo mën a nax ñi ci des, parce que ñi ci des ñoo gën a bëri, mais dañoo gën a néew doole, yomba nax. Fexe ba bu ñu yeewu, bu njëkk sax dañoo fexoon ba bu ñu wax benn rajo rek, lu leen neex la ñu wax, bu leen neexul kenn du ko yëg. Waxukaay yu bëri moo tax sax li senn léegi senn, parce que bën bën yee bëri moo tax. Waaye bën bën yi li muy bëri bëri, ñu ngi wut ay tëjukaay yu toll noonu. Lan moo tax léeg-léeg nga gis nit ku dem ba mu yàgg rek mu ne léegi bàyyi na, ku mel ni Cheikh yi?
Gis nga bën bën yi yëpp, bën bën yu bari, réseau bii mooy bën bën yu bari. Ña doon aj ak ña doon dugal ci ron lal yi ak ña doon bokk ci seen bokkitaan yi ak ñay dugal ca biir caaye, léegi bën bën yee bari. Réseau bi nag mooy bën bën yi, mooy yër ñëpp di wax ñëpp. Léegi nag ñoom ñu ngi fexe sàkk ay pexe yoo xam ne dinañ fexe ba fatt lu ñu mën ci fatt, ñu ngi koy fatt. Waaye bala ngeen di réussir ci fatt, du yomb ci yéen de, du yomb ci yéen. Gars yi, parfois dafa am ñoo xam ne parfois il faut que ma leen di tontu, parce que xeex bi dafa laaj jàppalante. Dafa am ñoo xam ne ci ginnaaw écran yi la ñuy toog, même commenter sax du ñu def seen profil normal, parce que bëgguñu ku leen xàmmee. Ñoom pour ñoom kii daal moom moo yor yàpp woo xam ne ay njabootam soxlawuñ ko, kii moo yor yaram boo xam ne doomam soxlawu ko, baayam soxlawu ko, kii moom la ñu war a rey, kii bu ñuy saaga moom la ñu war a saaga, kii bu ñuy xas moom la ñu war a xas. Ñu làqatu ca suuf naan la waxal lii, waxal lii, waxal lii, mel ne amuñu réseau. Te internet la ñuy commenter de, parce que ku amul internet doo commenter. Kon man li ma war ci xeex bi moo war képp ku nekk ci live yeeg ku nekk biir Sénégal, parce que lii suñu kaw ndodd wi la tegu, ñu xañ ñu ko. Kon man li may wax, bu ma sañoon ñi koy waxandoo, man moo ma gënal ñi may tàccandoo. Moo tax saay boo ma tàccoo rek dama la naan parce que ñun ñëpp war a wax. Gis nga lii, c'est pour tout un chacun. Nee naa leen bu waxkat yi baree rek, defkat yi dellu ginnaaw. Mais tant que waxkat yi bariwul, làqatukat yaa ngi gën a ëpp, ñiy def dañuy gën a arrogant. Lii mooy suñu problème. Ñii dañuy bëgg a làqatu, ku ciy wax sax yaa ngi naan bëgguma sama voix génn, bëgguma nga def sama tur ca kaw, bëgguma xam nga ñu dégg ma, sama yaay daf ma nangam. Mais ki nga naan sama yaay daf ma nangam, moom dafa am yaay, man dama am yaay. Man waruma mën a xuloog sama yaay, yow nga xuloog sa yaay, ñu ñëw jàkkaarloo xeex. Wala élection yi, acte contre nature bi, seen waa kër la war a dal, warul dal sama waa kër, wala sama waa kër lañ war a dal, warul dal sa waa kër. Djibril War li mu def ñaaw ñaaw bi fan la yem? Sama kër la yem wala sa kër la yem? Ñun ñaara ko bokk. Nee naa leen ñi bon ci réew mi ñoo leen bokk, ñi baax ci réew mi ñoo leen bokk. Kon mbonteef gi buñ ko waxee ñun ñëpp la. Kon bu ñu amee ñuy jóg di faj, na ñëpp kenn ku nekk fexe jóg faj, te xam ne ka ngay xool muy faj dafa yor ak njaboot. Lan nga ko parel? Lan nga ko parel? Libéré, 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 wala lan? Et paix à son âme, wala que la terre soit lui soit léger, wala ay waay ka baaxoon la. Loolu daal mooy yéen compte boobu daal ngeen ñu dencal.
Di ñu ci solal nag lu bare bari. Compte boobu ngeen ñu ubbi, yóbbu ko Île des Caïmans, teg ko fa. Da ngeen defe ne man damay sacrifier sama bopp ci noonu. Man li may wax sama wàll laay wax de. Kenn du ma sant li ma war a wax. Bu ma ko sentir rek wax ko, bu ma ko sentir du ma ko. Waaye dàng gi fang, maa leen gën a bëgg njaboot fuuf, gën leen bëgg yaay, gën leen bëgg waajur, gën leen bëgg ay mbokk ak ay xarit. Kenn gënu ma koo bëgg. Du damaa ñëw fii toog pour reylu sama bopp, waaye damaa ñëw fii toog amee naqar, jël sama temps, wàcc liggéey, sangu duma ci jaar. Maa ngi nii, ay marto laa yennoo dóor ba ngoon jot. Waaye lay xew Sénégal mooy naqari sama xol. Bu naqariwul sa xol ba mu jaral la nga làqatu wala nga ne légèrement la ma naqari, ko kañ da ngay noppi rek, da ngay noppi rek, wàcc nit ki muy dox nu mu doxe, ni mu bëgg a doxe ak nu mu mën a doxe. Mais tout le temps yaa ko war a jël teg ko ci code, te yow mi koy jël di ko teg ci code, bëggoo taxaw ci kanamu oto bi. Day mel ni yow da nga may téye rek pour bu ma ci oto ray. Da ngay seet li, da ngay seet li. C'est la maison des esclaves, les têtes brûlées. Fokk ñuy jéem a natt suñu bopp, kenn ku nekk yemale sa bopp ak sa morom ci côté ngóora ak njàmbaarte. Man loolu laa d'accord, mais d'accord ba ngeen ne ma dàng rek, demal demal, gërëyee nga mbëkkal ndeyam, boo ko mbëkkee mu daanu, puusal miir bi, waaye dóoral nangam, ba sama tànk ne këll ne foxoj, sama ndigg ne karaj. Ñu ne ah, jàmbaar la woon de, ah, digg laay, yal na la Yàlla may wér, yal na Yàlla ñëw, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla lépp ngeen jël delloo Yàlla. Te li ñuy naqare mi ngi fi de, ay nit a ñu ko teg de, ay nit a ñu ko teg de. Bu ko nit di xeex, ngeen jël ko tayle kook Yàlla. Kenn mënul wax lii. Bienvenue dans la page des activistes sénégalais TV officiel. Veuillez vous abonner, s'il vous plaît, et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche et partager le live. Merci, je vous aime. Mais ça ne veut pas dire que je ne revendique pas. Je revendique.
Yérim Seck lu ne wax na ko fi, lu mu wax du dëgg, lu mu wax du dëgg. Toog ba neex ko rek, ay mbuusam fees na. Lu tax mu bàyyi? Mooy gouvernement la doon liggéeyal, gouvernement dem na ba jàpp doomam, loolu doon ko naqadi, mu ne xaaral ma baax. Mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne liñ yor buñ yëngalee danañ ko ñàkk te mënuñoo tee ñee lekk ak ñeneen ak ñeneen. Réew mu doy waar la ci sos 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 ci lu dul dëgg rek lañ sos réew mi.
Gars yi, baal leen ma, parce que dafa am ñoo xam ne dama leen soxla fii pour ñuy dagg di ma jàllaleel waxtaan, parce que man damay tas. Moo tax bu ma taalee damay bëgg partage yi, tapet yi, ñi ragal ba ragal na partage yi di yegg mille, mille et quelque, parce que ñëpp a ci war a jot. Ñun nee naa leen horaire lañ yor. Gis nga, bu ñuy jàllale suñuy message amuñu doole. Bala muy yegg Fongolimbi wala muy yegg Casamance wala muy nekk yegg Jobaas wala nangam ak nangam, day raam arrêt bu mu dem taxaw. Kon partage yi lu muy gën a yaatu, ñuy gën a efficace. Xaaral ma defal ko pour ñuy dagg. Aca.
Macha Allah, macha Allah, Baye Dame Touré, ñoo ngi lay ziarewaat. Dëgg du weesu ay nopp, wax dëgg Yàlla. Li nga wax nii day bos yi cin la de. Waaw, ñetti bos yooyu ñoo tee réew mi tàkk de, muy politiciens yi, sëriñ si ak France. Lu wér a wér a wér a wér nga wax. Waaw, lu wér a wér a wér a wér nga wax. Mas naa ko fay wax nag bu yàgg, ñu naan ma waaw, da ngay modéré say langue. Nit ñi boo waxee lu doo dëgg te ñemewuñ ko, dañ lay jéem a xuuxal. Te woon naa leen xeet bi yëpp genn kéwél lañ. Sëriñ si ñooy bukki yi, nguur gi mooy gaynde yi. Ku ci soxla sa moroom rek, kale da lay téyel rek, nga yàpp ba doyal, dal di sànni, keneen jël. Waaye misaal mi nga joxe tey moo gën a sax gën a jege lu xel mu gën a mën a jàpp. Mooy ñetti bosi cin yooyu, muy France mi yilifoon réew mi, jël si waat ci réew mi, xaaj ko ñaar, jël politiciens yi def leen sangu xeet wi, jël sëriñ si def leen sangu xeet yi, bàyyi leen ci kaw, ñu toog ci kaw xeet wi, ñoom seen doom yi faju, di lekk, di jàng, population bi dee. Ñett ñii ñoo rey réew mi. Dañ ko sos ci ay tappale. Réew mi dañ ko sos ci ay tappale. Wallahi wax nga dëgg, dañ ko sos ci ay tappale. Ndax am na ñoo xam ne waxuma ñoom, waaye seen maam ak seen maam Matar sax liggéeyuñ bañ juddoo, dañoo judd fekk alal ji jóore, te ba léegi alal jaa ngi daw ci seen kër yi, ñu ngi toog. Ñoom nu réew mi mën a mel, tant que seen nguur googu mu ngi continuer rek baax na. Bu gaa yi déconné rek, ñu daal ne toog leen, ñu toog. Am ñeneen ñoo xam ne ay politiciens lañ, bu ñu ñëwee dañuy lekk. Ñoom nag lekku bukki la ñuy def, mattanteeg buuxanteeg coow li ne kur, waaye dañuy lekk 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 ba regg, ñu dem toog. Muy lu doy waar. Ak xeet buñ mën a lekkee, ñi dañuy seppi seen loxo dàq leen, comme góor guñ fi dàq ak ñi ci àndoon.
Ñii dañ leen di xëbal, ñii dañuy regg dem toog. Ñii xool xam ne lekkkat yi, ku leen teree lekk ñu yàq la, ñu bañ ko leen yàq ak lañ yor, ñu bokk ko dem toog. Waaw, réew mi ñaar rek ko yàq, mooy ñiy yàq ak ñiy seetaan. Te li nga wax dëgg la, ñiy seetaan mooy ñi ci baax. Kon ana ñiy defar? Mooy réew mi amut ku baax, parce que seetaan lu bon moo jëf ko daanaka benn la. Te seetaan lu bon nag moo daj kapp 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 ci réew mi. Kilifa yi réew mi yëpp, li nga wax ci renseignement, li ñuy sàmm ñoom, lu mu tuut ak lu mu cate cate ci réew mi, boo ko laalee léegi ñu yëg. Lépp loo leen laalal, balaa ngoon léegi ñu réglé ko ak yow. Gis nañ fi ba tàyyi ku jóg di wax ci sëriñ, waaye balaa mat ay fan rek ay taalibeem ñëw réglé ko ak yow, parce que moo leen di yónni. Jóg leen dem ci moom, ñu dem fudd ndigam, mbaa ñu tasaare bagage am, mbaa ñu kereyel ko, mbaa ñu boole ko ku ko kereyel. Gouvernement bi noonu li ko ñor rek. Ousmane Ngom fii lañ ko jëli ba Tamba xam ba Ziguinchor. Barki démb la benn xale bu góor di nettali fii ci Dakar rek ci ay darkase, fu mu dem fekk fu ñuy rendi ay nit, mu ñëw ci gendarme, gendarme ko boo musul dañ lay rey. Gis nga biñ ne la julil, boo julli woon fa lañ lay fekk. Kon état bi yëg na loolu, waaye loolu ñoru ko, ñoru ko. Bat bu set ñu gis état lu ko ñor, mu taxaw ca ba xonqal ci bëtam, jëmbat ci xeeju dina am ba loola faju, lu ko ñorut mu sëgg. Sëriñ si it noonu rek, seen ndaje yi, seen li ñuy sàmm, seen kuréel yi, seen xeet yi, kenn ku ne organisation virgule du ca manqué, ndax looloo ko ñor. Dëkk réew mi ñoru ko. Loolu nag yàgg nañ koo wax. France it lu ngeen mën a def baax na, waaye da ngeen ko ba muy ñëw di jël seen yu bon yi, seen yu baax yi, di leen indil yu bonam yi, jox leen ko far force. Force seen gouvernement jaay avion, force ko ci jaay may pétrole bi mbaa ma rey leen, force ko ci, force ko ci yi nga xam ak yi nga xamut, yi nga xamut ci gën a bon nag. Du jeex du xaaj. Sëriñ bu ne téere yim moom ak liñ ko sàmmloo ci daayira ba mu nekk, groupe ba, kuréel ga ak nu mu mën a tudd, loola moom ma nga ca sax dàkk, xonqal ci bëtam, jëmbat ci xeeju diineem, lu ko laal lu mu sori sori dana ko lijjanti, kenn du ko laal. Bu woote ndaje kenn mënu koo fomm ak loo mën a indi, bu ne bu kenn daje kenn mënta dajale kenn, fu waay nekk loo mën a def mu ñëw taxaw ci gouvernement bi noonu, France noonu. Kon ñetti bosi kin yooyu moom, sëñ Dame, ni nga ko waxee dafa leer nañ nañ, réew mi dañ koo sos ci ay caaxaan, te loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Ay complot, ay complot, ay caaxaan ci lañ sos réew mi, ñu di ci dox nag di naxante ba léegi. Te ñi nga xam ne ñooy jekku réew mi di ko lekk, muy politiciens yi, sëriñ si ak France, ñooñu dañoo mën a nax ñi ci des, parce que ñi ci des ñoo gën a bëri, mais dañoo gën a néew doole, yomba nax. Fexe ba bu ñu yeewu, bu njëkk sax dañoo fexoon ba bu ñu wax benn rajo rek, lu leen neex la ñu wax, bu leen neexul kenn du ko yëg. Waxukaay yu bëri moo tax sax li seen léegi seen, parce que bën bën yee bëri moo tax. Waaye bën bën yi li muy bëri bëri, ñu ngi wut ay tëjukaay yu toll noonu. Lan moo tax léeg-léeg nga gis nit ku dem ba mu yàgg rek mu ne léegi bàyyi na? Ku mel ni Cheikh Yérim Seck, lu ne wax na ko fi, lu mu wax du dëgg, lu mu wax du dëgg, toog ba neex ko rek ay mbuusam fees na. Lu tax mu bàyyi? Mooy gouvernement la doon liggéeyal, gouvernement dem na ba jàpp doomam, loolu dana ko naqadi, mu ne xaaral ma baax. Mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne liñ yor buñ yëngalee danañ ko ñàkk, te mënuñoo tee ñie lekk ak ñeneen ak ñeneen. Réew mu doy waar la ci sos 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 ci lu dul dëgg rek lañ sos réew mi, di ko ci doxal nag boobu ba léegi. Tappalee ngi commencé, tappalee ngi commencé ci gouvernement yi fi njëkk a sos réew mi. Di ndax Serigne Seck buñ xewlee nga dem fa lu loo yaakaar rek, loo yaakaar mbirum tappale, loo yaakaar rek. Lu doy waar la, lu yéeme la, lu li kenn mënta laal la. Ni nga ko waxee exactement noonu la mel. Da ngay commencé rek ñu ne ah, France nag moom na nga ko bàyyi, wala da nga dem kaso bi, wala diw sàngam moom na nga leen bàyyi, wala nangam nangam, jeex na. Ñoom seen doole lañ teg ci liñ nekk. Ñoo la gën a xam ne ay caaxaan ci lañ nekk. France li muy def Sénégal ay caaxaan la. Lu bëri ci liy dox ci réew mi, kilifa yi ñu ngi koy seetaan, ay caaxaan la. Politiciens yi li ñuy def ay caaxaan la. Mais dara comme ñeneen beneen xeet bi des ñoo gën a bëri, mais ñoo gën a néew doole. Te dañ leen di nelawloo, di leen dawloo ci ay caaxaan. Da ngay gis ñu ne da ubbi nañ école place sàngam, dëkk yëpp ñu def fa école français ngeen di jàng. 100 xale jóge fa dem université. Buñ demee université ñu nekk ay junni junni junni. Buñ jàngee ba war a dem au France, ñi am doole ñi ne ci gouvernement bi, gone yooyu dem. Bi ci njëkk sax mooy lan moo lan la ñuy wuti France? Comme France yéen a ngi koy jàng fi, li ngeen di jàng fi moo nekk France, lan ngeen di wuti jàng jee France? Déjà loolu am tappale la. Muy benn. Mooy lan? Mooy France soxla ñi am xel ci yéen, mu jël leen, bu leen jàngaloo jël leen def ko ci ay doomam, dolli ko ci njabootam, ñu may leen nationalité, ñu may leen carte séjour, téye leen foofa ñu koy liggéeyal. Da ngay jur sa doom ba mat comme ab sa doomu naaje ba dara lu may togg France ñëw dem toggi ko nga toog.
Ñaata Sénégalais ñoo ne France di liggéey? Ñaata Africain ñoo nekk pays européens yi di liggéey? Pourtant soxla wuñ ñëpp de. Am na ñoo xam ne buñ jaaree ci gaal gi duñu leen bàyyi ñu dugg, soxlaa wuñ leen liggéey ñooñu. Li ñu leen soxlaa mooy seen xel yi, ñi ci gën a muus nañ ñëw ñu jàngal leen. Buñ jàngee góorgóorlu ba man ko, ñu sol ci ñoom loo xam ne daañ fi mën a ne ba pare dégg suñu ndigal ñu defal ñu ko. Ñoom loolu la ñuy seet.